Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Àdduna moom buy tukki, Sénégal lay tàmbalee. Ay Sénégalais yu taxaw di wooye seen bopp ay ceddo, tàmbalee bari doole nag lool ci réew mi, ñooy taxaw di saaga publiquement Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi. Kenn naqarlu ko, kenn génnul mars ko. Te monte de jëmm jooju ñuy woowe Bébé Rasta, bi mu fi génnee di saaga Serigne Touba, di saaga Seydi Hadji Malick Sy, di saaga maam Limaamu Laay, di saaga maam Baye Niass, ñun ñi bokk ci tarixa yooyu, ku ci nekk yaa ngi génn, mu jaral la ngay tëb di xataraayu naan bu ma ko jàppee. Waaye tey yonent bi la ñuy saaga, jaralu leen bouger centimètre. Te moonte ñi ma leen fi limal nii yépp ay mbindaanu yonent bi lañu woon. May laaj, ana yéen, lan la leen Seydina Muhammad jaral? Te li gën a bizarre ci loolu yépp mooy mën ngeen a toog ci ay bâche, mën ngeen a toog ci ay plateau télévision ne da ngeen fay joxe addiyee Seydina Mohamed ay millions, waaye bu ñu taxawee di saaga kii ngeen yëkkati ay millions di ko jox, jaralu leen bouger centimètre. Quelle hypocrisie! Ban façon réew ngeen yor? Ban façon Yàlla ngeen di jaamu? Ban façon yonent ngeen gëm? Réew mi moom bëri na ay jullikat, waaye jullit yi moom boo leen dugaloon ci car rapide duñ ko fees. Te lii mooy dëgg. Ku ci mer nag, sa problème la, mais dama leen doon fàttali rek ne am nay Sénégalais yu taxaw di saaga yonent bi, te kenn ci ñoom mën naa leen koo afficher fii ngeen koy gis. Après nag, nu ko waay déggee rek yow la. Ñu yendoog jàmm.